Mais Max ayca day tuus moom du xaar ay supporter, ay supporter am ñoo ko war a xaar. Ayca Max.
Bébé Modou Lo am na avertissement. Pare nga, pare nga Lirou Diane. Arbitre soufflé na premier combat de la soirée. Waaw, premier combat de la soirée. Waaw, Lirou Diane kàmba. Attention, Lirou Diane ak Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo mooy Ndaamal màcc, Lirou Diane moo nekk seen càmmoñ, Bébé Modou Lo seen ndeyjoor. Attention, Bébé Modou Lo cokkaas, attention, xale bi rëpp na. Oho, ndeysaan, xale xeex nañ. Waaw, Lirou Diane, Bébé Modou Lo. Waaw, Bébé Modou Lo, attention, attention, jël amugul. Ndeysaan, ñoom ñaar ngay bëre, Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Waaw, Lirou Diane ak Bébé Modou Lo, ñoom ñaar ànd nañ jugaat. Waaw, xale yi daw nañ jàppante. Bébé Modou Lo ngemb, Lirou Diane ngemb, mu ngi koy fàqet. Lirou Diane ngay fàqet ba Modou Lo, mais bañ na ñoom ñaar. Waaw, ndeysaan, Bébé Modou Lo ngi doon cokkaas suuf. Waaw, Bébé Modou Lo ak Lirou Diane, boo gisee xale yi naan la gàllaa ji bëri baaxul, xoolal xaaw gi dafa wàcc. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane ñoom ñaar. Lirou Diane ñëwoon ginnaaw, Bébé Modou Lo moo ñëwoon kanam. Waaw, Lirou Diane ngay cokkaas, Bébé Modou Lo ngay cokkaas, Lirou Diane ngay cokkaas, Lirou Diane.
Modou Lo Baba Ndiaye kon.
Waaw, xale yi dañoo ñemente.
Maa la wax loolu, ñaari xale la dafa ne combat bi dafa mos a am coow. Damaa seeti Lirou Diane, mu ne ma xale yi ku mu jël sama dangar dafa bëri, àndaluñ ma, dama leen di topp rek lamb ji jeex.
Waaw, xale yi xam nga fu ñu daje. Attention, doon na ko fàqat fa rëpp Lirou Diane. Attention, doon na ko songale, xale bi bañ na. Waaw, Lirou Diane doon na songale Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Lirou Diane ngay cokkaas. Xale yi ku ci amut ab domino wàcc. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Waaw, attention, Bébé Modou Lo, Lirou Diane nga koy fàqat, ñoom ñaar yee bëre ngay dal. Attention, waaw, dara amagul de. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane, attention. Waaw, Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Waaw, Lirou, Bébé Modou Lo ma nga doon cokkaas, Lirou Diane, Bébé Modou Lo. Saako yi fekkul kenn, ndeysaan. Waaw, arbitre àtte na. Dañ gaay dañ leen di dàq de. Waaw, arbitre soufflé na. Waaw, Lirou Diane dagg na xaaw gi ta sànni ko. Attention, Lirou Diane cokkaas na. Waaw, Ibou Diop naan ko wàccel Lirou. Attention, Lirou Diane ngay cokkaas. Waaw, Lirou Diane, attention. Waaw, ñoom ñaar a ngay xeex, xeex bi setul. Waaw, Lirou Diane jël na ko, Lirou Diane jël na ko, Lirou Diane jël na Bébé Modou Lo. Waaw, teq na ko, xale bi bañ na. Attention. Waaw, ndeysaan, xale yaa ngi bëre. Attention, attention, xale bi Bébé Modou Lo ngi ma nga doon signalé. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane, kenn ku nekk am nga ngemb. Waaw, Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Bébé Modou Lo ak Lirou Diane. Waaw, ndeysaan, xale bi jàpp na. Attention, texo. Oh, laa ilaaha illallaah, xale bi da koo caxabal. Waaw, daa jàpp ñaari ngemb yi caxabal ko. Ay bu Diop, kaay kaay bu Diop. Waa xale bi nan la ko daanee bu Diop?
Da ko caxabal.
Ah, Ah, li sa combat kan la lay fàttali?
Da ko caxabal. Ah non.
Sa combat kan?
Man maa la jàngal bëre, il faut ñu def lii.
Waaw, dama ne sa combat kan la lay fàttali?
Sama combat Pouye 2.
Pouye 2.
Waaw.
Fan la ngeen bëre woon stade?
Stade Iba Mar.
Ah.
Waaw.
Mas ngaa laale fii, mas ngaa bëri fii?
Non, mosuma bëre fii nag.
Waaw.
Waaw.
Xoolal xale yi muy indi, xoolal premier combat bi muy indi.
Ah.
Conseil rek sama grand yooyu gis ñu tegal ñu bëri doole entraînement. May ñu ma dara wala tey ñu ne laa war a pour nga wën leen. Barki Maam Fall xale SBT ba ay nii maas. Yow naa liir day daan ñëw toog sa plateau. Yëngal nag.
Waaw, dañoo gis père Ibou Diop, Ibou Diop ñëw fii di wër grand Ibou Diop wër, après ma gis ko mu amul jàmm. Lan mooy seen relation?
Waaw, suñu papa la, suñu lépp la. Moo ñuy entraîné chaque jour. Chaque jour day bàyyi lu mu jàpp ñëw entraîné. Jàpp ñu nekk suñuy mbir rek.
Ñaata combat?
Waaw, bi mooy sama premier combat arène nag.
Première victoire. Sa xel ci ku mu nekk?
Gars yi na ñëw ñu bëre, champion yi gars yi wala Liss Ndiago ñëw ñu bëre. Liss Ndiago dañ ma jox Liss Ndiago.
Nee ko Liss Ndiago. Nee ko adu nee ko Liss Ndiago yow laa soxla.
Lekk avant nga lekk ba def ko lu bëri doole. Man booy jaamu nga ne ñemewuñu ma.
Waaw, jërëjëf.
Man booy
Looy wax say supporter, wax leen ñu yuuxu léegi. Waaw, supporter liiru yaa ngi noonu. Xam nga xale bi daa bëri mbooloo, liiroo ngi noonu. Ginnaaw biñ miitaa ñaari xale yi. Bada Faye numéro 2, Bébé Lac Rose. Sa baay indi la ngay bëre dafa xaw a métti, dafa diis. Bada Faye numéro 2, doo papa moo ko indi. Moo tax combat bi day xaw a diis si moom. Bébé Lac Rose. Bébé Lac Rose ak Bébé Bada. Bébé Lac Rose ak Bébé Bada. Ndeysaan, Bébé Bada ak Bébé Lac Rose. Ñoom ñaar ñi ngi leetoo. Bébé Bada, Bébé Lac Rose. Attention, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Bébé Bada, Bébé Lac Rose. Attention, door, attention. Waaw, arbitre atte na.
Xale yi li ngeen fayoon de, li ngeen fayoon seen ko remplir seen contrat de.
Xam nga dañuy kenn ku ne bëgg a wutal ndax sa morom mu daan ko ci saako yi.
Allah, ñaari xale yi xeex nañ, bëri nañ.
Waaw, amateur lii la bëgg, xeex bëre.
Maa la wax loolu, mais arbitre bi gàcce nga laa maamam, ndax bu doon beneen arbitre rek ñoom ñaar ñëpp dañ jox avertissement.
Waaw, arbitre dafa bëri yërmande. Bébé Lac Rose, Bada Faye numéro 2. Waaw, Bada Faye numéro 2 ak Bébé Lac Rose. Attention, Bada Faye numéro 2 cokkaas na léegi. Salaamaaleykum. Kooku ku baax kooku. Waaw. E maa ngi stade. Waaw, baax na, waaw, bu ma génnee naa la woo. Waaw, xale bi daw nañ génn léegi, ndeysaan, jargalu nañ ba génn. Avertissement, ñetti avertissement Bada numéro 2. Waaw, dagg nag morceau bu jaune bi mu takkoon ci ngemb li, dindi na ko sànni. Lac Rose dindi na ngemb li. Ñaari xale yi daa mel dañoo xaw a sonn. Attention, xale bi daw na jël ko. Waaw, xale bi daw na jël ko léegi, ndeysaan, ñoom ñaar daw nañ jàppante. Waaw, ndeysaan, xale yi jàppante nañ. Gisoo xale yi ni ñuy noyyee, ndeysaan. Foom góor la waaye ku daanu rus.
Maa la wax loolu. Waaye cey Ama Events Boubacar Niang kenn du moom. Xool état bi ni mu mel. Te ko nekk xam ne tey lamb dafa am arène nationale.
Booy tëgg ay combat da ngay xool xale yi am mbooloo am ginnaaw.
Maa la wax loolu.
Nga tëgg leen.
Maa la wax loolu.
Bés boo tëggee xale yi amul mbooloo amuñ ginnaaw, fu toll yaa koy def sa bopp.
Maa la wax loolu, waaye moom xam nga moom day nante bo nekk ci làmb. Bokk ci làmb, nekk journaliste bu mag. Kon bu ñëwee di tëgg làmb, xam nga ne la muy def xam na ko.
Waaw, mu boole xale yu am maana ñu am ginnaaw.
Ayca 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 ayca.
Waaye combat bi yàgg na waay.
Combat bi yàgg na waay, waaye xale yi bëri nañ xeex nan nag.
Waaye ci lu wér, ci lu wér.
Noo bëri nañ xeex nan.
Ñu ngi leen di gàcce ngalamal.
De mérité wul de, bëri nañ xeex nan.
Waa ci lu wér.
Ñoom moom seen contrat moom.
Rempli nañ ko. Rempli nañ contrat.
Waaw waaw.
Bëre nañ, xeex na.
Xale yi bëri nañ, xeex nañ.
Thiaw
Waaw, ñaari xale yi daw nañ jàppante ñoom ñaar. Waaw, xale yaa ngi noonu, jaaw nañ jàppante. Bada numéro 2.
Aïcha, Aïcha. El Hadj Cissé, le grand organisateur. Alaaji Cissé. Xaye
Bébé Lac Rose.
Waa CNG, mention spéciale.
Bébé Lac Rose ak Bada numéro 2.
Kenn du yéen. Waaw waaw, njabootu Bira Sène gaangoog waa CNG.
Bébé Lac Rose.
Waa Leewtoo.
Bada Faye numéro 2.
Waa Gaston Production.
Bada Faye numéro 2.
Dàqaat dañu ñun moom dañuy dàqaat. Ñu ngi leen di yëgal suñu face à face bi tey 2STV. Diggante Balla Gaye ak ki nga xam ni mooy Bombardier. Ayca, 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 ayca.
Waaw, arbitre àtte na.
Kenn du ñëw. Ñun dong ñoo ñëw, ñun waa Gaston Production. Ayca, ayca, ayca.
Waaw, arbitre soufflé na.
E Daouda Fall, lii la lay wax. E Daouda Fall. Daouda Fall.
Waaw, arbitre soufflé na ñoom ñaar.
Ayda Ndiaye way.
Kii animé ne ko nañu wutal beneen micro. Anamu.
Waaw.
Wala nga abal ñu sa micro, soo paree wax boog abal ñu, loolu day yeexal woy.
E ana animateur bi?
Waaw, ñoom ñaar ñi ngi leetoo, kurpañ demagul.
Sama micro du ma leen ko jox. Waa CNG nee na du ma leen ko jox. Wut leen beneen micro. Waa ngeen way ci noonu. Du ma leen ko jox bii.
Waaw.
Micro bi moom du ma ko joxe. Waa CNG nee na bu ma ko joxe.
Bada Faye numéro 2.
Loolu du ma ko jàllale.
Bébé Lac Rose ak Bada Faye, attention, ñoom ñaar a ngi xeex. Dañoo bëgg a jeexal combat bi de. Ñaar xale dañoo bëgg a jeexal combat bi. Amas.
Maa la wax loolu fi ne nii, ndax Bada dafa am trois avertissement. Ki nga xam si moom moo di Lac Rose am, Bébé Lac Rose am ñaari avertissement. Léegi Bada xam na ne fi ne nii bu temps bi jeexee, moom day ñàkk.
Waa, ñàkkul nag, moo doon bëgg a profité combat bi. Fi mu toll defet defet la rek.
Bada dafa war a bëre fi mu toll nii, dafa war a bëre. Dafa war a bëre pour waa ji am beneen avertissement, ñu niil wala leneen, mu xool leneen nu mu def.
Kon daal maanaam avertissement yi daal day gën a yokk tax xale yi gën a am jom ci bëre.
Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, diggante Lac Rose ak Bada Faye numéro 2. Bada Faye numéro 2 moo ngem moo ngembul Lagos ba. Lac Rose moo ngem moo ngembul xonq la. Ñoom ñaar ñi ngi leewtoo, kurpañ demagul.
Mais Lac Rose mi ngi nàcc de.
Waaw, mais arbitre Waaw, dafa yeewu.
Dafay mar, dafay mar. Dafay mar, gis nga lan la la def.
Waaw, bu kurpañ yi Dakar naa sax, xale yi dañuy yeey seen protège.
Maa la wax loolu, tàmmuñ ko, duñ ko entraîné moo tax.
Mais loolu nag war nañoo am jàngat. Protège yoo xamante ni bu fekkee dafa doon kawsu boo xam ne dafa nooy. Attention, attention, door bu daanu. Attention, ñoom ñaar a ngay xeex. Diggante Bada Faye ak Lac Rose, ñoom ñaar ngay xeex. Attention, attention, xeex. Attention, xale bi Lac Rose a ngoy dax. Attention, xeex. Waaw, lu xew? Lu xew?
Am na lu xew de.
Waaw, lu xew?
Am na lu xew. Bada daan.
Waaw, Bada Faye daan na ko.
Daan na ko.
Waaw, Bada daan na ko.
Maa la wax loolu.
Waaw, Bébé Lac Rose nga tëdd suuf.
Bañ na.
Lac Rose ak écurie Bada Faye. Bébé, waaw.
Bada Faye nag am na ci stade bi.
Waaw, ña ngay ñibbi. Waaw, xoolal stade baa ngay weer.
Ak Dallu. Arbitre la ñoom ñaar. Waaw, attention, ñoom ñaar a ngay xeex. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Attention, Dallu door na ko arabu dal. Dew 2 ak Dallu. Waaw, attention, door mu daanu. Dallu door na ko arabu dal. Waaw, Dew 2 ak Dallu. Dew 2 ak Dallu. Dew 2 ak Dallu, attention. Dallu door na ko karose mu dal. Dew 2 ak Dallu. Waaw, Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar ngay xeex. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar ñi ngi leewtoo. Dew 2 ak Dallu, xale doon nañ xeex léegi. Waaw, Dew 2 ak Dallu, attention, ñoom ñaar ngay xeex. Dew 2 ak Dallu. Waaw, ñoom ñaar damantey baaraam ba daw congo. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar jàppante ñu damantey baaraam, attention. Dew 2 ak Dallu. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Waaw, Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar ñi ngi leewtoo. Waaw, Dew 2 ak Dallu ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñi ngi leewtoo. Dew 2 moo ñëwoon ginnaaw, Dallu moo ñëwoon kanam. Waaw, Dew 2, attention, attention, door mu daanu. Oh, xale bi da ko door mu toog. Laa ilaaha illallah, lamb waneeti na boppam. Oh, lamb waneeti na boppam.
May wér, may ñu tal rek.
Ñaata combat?
C'est la maa ngi door a bëre grand, maa ngi door a bëre.
Premier combat am kaaw.
Kaaw.
Sa xel ci kum nekk?
Instant yii Riis Ndiago laa soxla. Booy bi moom lu bandi bandi laa soxla instant yii. Barki Serigne Bam, bu ñu ma ko joxee ma daan. Maa la wax loolu.
Dama looy wax say supporter?
Sama supporter, maa ngi sant leen gërëm ndax tey rek tey li ma ñëwal kenn xamul nu mu toll. Kontaan naa ba si kanam Yàlla, billaahi wallaahi, bég naa.
Balaa saison bi tëj, est-ce que bëggaan nga combat?
Buñ ma joxee combat tey tey jii ma dem fanaanoo, ma dem fanaanoo.
Quatrième combat de la soirée. Mu ngi dox ci diggante ñaari xale yi taxaw. Boy Faye. Mu ngi war a bëre ak Iso. Kelemer Gueye. Ayca Boy Diop ay.
Iso ak Boy Faye. Iso ak Boy Faye. Ñoom ñaar ñi ngi leetoo, kurpañ demagul. Iso ak Boy Faye. Iso ak Boy Faye ñoom ñaar ñu ngi, attention. Iso la lancé na croisé léegi waaye dalul. Iso ak Boy Faye, arbitre bi am na mu doon wax Boy Faye. Iso ak Boy Faye ñoom ñaar ñu ngi leetoo. Iso ak Boy Faye. Iso ak Boy Faye. Iso ak Boy Faye ñoom ñaar. Iso ak Boy Faye. Ndeysaan, Iso ak Boy Faye. Waaw, Iso ak Boy Faye ñoom ñaar ñi ngi leetoo. Boy Faye moo ngemboo ngemb lu weex li, Iso moo ngemboo ngemb lu bula li, moo ñëwoon ginnaaw. Boy Faye moo jàkkaarloo ñun. Waa arbitre suuf la na. Avertissement verbal. Avertissement verbal, arbitre suuf la na. Ndeysaan, arbitre suuf la na ñoom ñaar. Waaw, Iso ak Boy Faye ña ngay demantey baaraam.
Attention, ña ngay damantey baaraam. Waaw, Boy Faye jël na Iso. Iso Boy Faye doon na ko plaqué mu bañ. Iso Boy Faye, Iso ak Boy Faye. Boy Faye, Boy Faye am na ngemb waaye Iso amul ngemb. Iso ak Boy Faye, Iso ak Boy Faye, Iso ak Boy Faye. Waaw, attention, ñoom ñaar jarngal na ñoom ñaar, Iso ak Boy Faye. Waaw, Iso ak Boy Faye. Boy Faye doon na ko tuur mu bañ. Iso ak Boy Faye. Waaw, Boy Iso ngay cokkaas suuf. Iso ngay cokkaas suuf. Iso ngay cokkaas suuf. Iso ak Boy Faye. Waaw, Iso ak Boy Faye. Attention, Boy Faye doon na ko jéemool mu bañ. Xale bi takk na ko, Iso takk na ko. Attention, super bi. Oh, la ilaha illallah. Boy Faye daan na Iso jël bu benn werante.
Dootuma lañ ma jox mu daw mu daw, mais yaayam dafa feebar, ñoo ngi ñaan mu jàmm.
Mais noo bëreeg sa adversaire?
Ñëpp nee na ma teel parce que damaa jóg si combat bi défaite bi mooy sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Quatre victoire, benn défaite.
Nga dégg mu ñëw.
Maa ngi doon dégg mu ñëw. Léegi nag tey ñëpp ne ma teel, ma teel.
Combat bi li tax mu diire?
Waaw, lamb la rek, ay doomu séeréer la, lamb suñu la fekk baax. Ñëpp ñoo xam ma tey, ma tey ma jóg si defar, moo tax ma tey quoi.
Sa xel ci ku mu nekk?
Caatu Fora lañ ma ko jox, Caatu Fora, Caatu Rëbës, ah Jacob Balde, Pokola am na combat, ah Luis Ndiago. Man ñoo ñoo samay morom, Koña 2 ñoom ñoo samay morom, barke Sëñ Tuuba. Mais xam nga problème ñu ñooy adversaire de taille, dañoo war a bëre ma ak moom, dañoo war a bëre.
Mais est-ce que ñoo diis ci kaw?
Ah, alamu kala.